Ci RFM.
Mbokk yi, jaa ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Bés mi la leen ci xibaar yi gën na ca fas jëye ji nga xam ne moom moom foofa ca Colobane, ab camion moom moo fa dal di dérapé, dal di faat ñaari bakkan foofa ca marché fa ñu jaay fëgg jaay. Leeral ci biir xibaar yi, Boubacar Dieng ma nga fa jamono jëlee. Tension bu métti ca quartier Almadies 2 foofa ca Kër Massar, li ko war mooy coow ci wàllu suuf, ndax ab société bu yëngu ci wàllu mobilier daal moom moo fa daal di yónnee tey ci suba teel ay bulldozer, yónnee ko askan wi foofee, ndax dañ fa ñëw daal di tojate lañ fa daal di def ci ay fondement ki ne waral nag ba ñi koy loru daal di mer ba futtu ne daal dañoo fas yéene xeex xeex wi. Ñu sax jokkari baaraamu tuuma kii di Mbackiou Faye, ne du kenn ku dul moom. Doxum ñaxtu tey suba nag, ñi ko doon amal di plateforme Aar Suñu Élection. Manifeste bi nag préfet moo ko daal di autorisé. Tey dañoo jógee foofa ca rond point Cyprès ci VDN bi nag ngir wutali foofa ca rond point Liberté 6. Ba tey nag Aar Suñu Élection nag di woy di laaj ñu daal di respecté lii di calendrier électoral bi. Ñu fexe nag ba wis ndox mu sedd ci tension bi am ci wàllu politique fi Sénégal, waral ba ñu daal di libéré lu ëpp 400 di ay doomi aadama yi ne woon ci prison yi ndax ay manifester ci diiru 2 fan yi la am. Dogal bi nag kilifa ñoom ñoo ko daal di matal gannaaw nag tetal bi nga xam ne njiitu réew mi fa daal di jaar, ñu koy rafetlu. Waaye nag daal forum justiciable ñu bëgg mooy ñu daal di ko yaatal, ndax am na ñeneen ñu des ci prison yi te ñoom it dañ leen a war a bàyyi, naam sax ñu bëri xamuñu leen. Ñuy laaj dialogue bi nga xam ne président moo ko daal di woote, ndax jaxati na ko, ndax xam ngeen ne fan yi weesu ñu ngi gis ay jéego ngir élection daal di am. Lan moo war a nekk taxawaayu opposition bi? Leexal ci biir xibaar yi ak ñi seen xel màcc ci wàllu woowee. Ñu fas yéene wala ñi nga xam ne daal di wutale foofa ca Makkatal Mukarrama édition 2024, ñu ngi koy waajal bu baax a baax fa ci mel ni Thiès, ndax ñu bëgg a dem Makka nag ñoom ñoo dem ca centre de santé yi ak yeneen i bërëb ngir ñu daal di vacciné wu, waaye tamit ñu mën a vacciné wu ci yenn ci ay feebar, rawatina Covid 19 ci mbas mi, ndax Arabie Saoudite daal ne loolee faw mu am, ndax dañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñaareelu pàcc xibaar nag, nataal wi dañ dem seet tey ab ndaw di ab étudiant nekk ca licence 3, Mamadou Guissé lay wuyoo. Moom étudiant la, waaye terewul mu ngi yor benn moto di def cag-cag ji livré, waral nag ba muy faj ay soxlam, naam sax li muy am bëriwul. Yëfi nag dafay métti léeg-léeg, waaye terewul mu ngi ciy jàpp ba mu dëgër. Leeral ci biir xibaar yi ba tey ñaareelu pàcc xibaar yi, tàggat yaram Youssouf Bodian, yéen a kaay ak Serigne Saliou Seck, technique Kader Lo. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM. Ñu wutali Colobane fekki fa Boubacar Dieng. Maa ngi leen nuyu, Boubacar.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba.
Ab camion moom moo fa dal di déraper ca marché bu Colobane, faat fa ñaari bakkan.
Ni nga ko waxee noonu la amee. Camion bi nag mu ngi jóge woon ci autoroute à péage bi, dugg fi nga xam nag moo di Colobane, mooy entrée Colobane bi. Sa gannaaw ga nag si la dérapé, jaar ci biir marché bi ñuy jaayee li nga xam ne nag moo di fëgg jaay. Si la daal si nag li nga xam ne nag moo di ñaari nit yoo xam ne leen faat ci saa si. Te bu ñu sukkandikoo si ay témoignages yi nga xam ne am nañ ko fii, mbir yi sax mënoon na gën a metti su fekkee ni oto bi nga xam ne moo jiitu camion bi, benn oto bu ndaw moo jiitu camion bi, doon wax gars yi: "Daw leen, ki amul frein, daw leen, ki amul frein." Noonu daal moo sauvé nit ñu bari bi nga xam ne jot nañoo daw. Waaye nag ñi nga xam ne dégguñu loolu, oto bi dafa dal seen kaw. Oto boobu noonu sax nga xam ni oto bu ndaw bi nekkoon si kanam, camion bi jot na koo laal ba mu am lu yàqu-yàqu tuuti. Waaye daal bilan bi jamono ji jàppal ni deux morts la. Fi mu toll nii nag ñi nga xam ne ñoo di waa mairie Gueule Tapée Fass Colobane ñu ngi fi xaar sax Moustapha Diop di maire bu commune des HLM ak ñi nga xam ne moo di sous préfet bu Grand Dakar pour ñëw itam, ñoom nga xam ne ñooy kilifa yi ñëw fii yëkkati seen kàddu jëm si mbir mi nu mel. Waaye jàppal ne jamono ji ma wax ak yow, coow mu ngi tàmbalee juddu diggante jaaykat fëgg jaay ak ñi nga xam ne nag ñoo dëkk ci quartier bi, parce que yenn say notable quartier bi dañoo ñëw ne lii bettu leen, xalaatoon nañ ko te boo matul na fi amaat. Commerçant yi nag bi ñu déggee loolu neexu leen, parce que ñoom ne nañ amuñu feneen fuñ jëm te fii ay ndaw ñoo fi nekk di daan seen doole. Waaye daal ñu ngi xaar bilan bu gën a leer ak ñi nga xam ne ñoo autorité, parce que sapeur pompier daanaka midi ba léegi si lañ dem.
Mu ngoog, jaajëf Boubacar Dieng ca Colobane. Ñu des fa sax ak Gora Thiam, moom délégué ba bu quartier bi di HLM Angle Mousse nag, moom dafa jàpp ne jéy jile moom bett ko, xamoon na ne dina mës a am. Ñu déglu ko ak Boubacar Dieng.
Marché bi illégal la. Def nañu jéego pour ñu dindi ko plusieurs fois, mais mënuñu si dara. Régime yi jëkkee daan nañ leen dindi un mois, deuxième mois bi ñu dellu, mais depuis 2000 ba léegi nii dañu gën a yokk. Ni ma ko dundee, mais bettu ma, Bettuma te damay ragal leneen am. Lii du benn, am na yu ko jiitu. À rond-point Colobane actuellement danger permanent moo fi nekk. Il faut que ñu jëlee nit ñi taabal yi ci kaw taabal yi ci kaw tali bi, nit ñi duñu mën a dox duñu, mais lii yenn yi du dëgg. Li du dëgg, dafa mel ni état bi moom soit dañuy seetaan wala lan.
Mu ngokk ñu wutali bitti Ndakaaru, ndax am na ab attaque boo xam ne wala cong boo xam ne ñu ko doon def nag, dañu yor seen i armée ca cene seen i arme wala seen i ngànnaay foofu ca Tambacounda. Di nag ay nit daal yu dem dugg ci ab këru jaaykatu or foofe ca gox bu ñu tuddee Diabougou ca département bu Bakel. Ñoom nag dañoo ñëw biig ci guddi daal wutali foofe daal, waaye nag li ñu bëggoon am nañu ko, ndax jot nañu yóbbaale coffre-fort ba bëri woon na ay millions yu ci nekkoon, ba tamit or bu bëree bëri, waaye tamit ñu daal di yóbbaale ay téléphone ak yeneen. Leexaleeg Papa Ousseynou Diallo.
Samba boy defati nañu njombe ginnaaw bu ñu demee ci dëkk bi di Diabougou nekk ci département bu Bakel. Ñu dugg kër commerçant bi nga xam ne day yëngu ci wàllum jënd ak jaayum or di Cheikhou Makalu. Biig ci guddi nag la ñeent samba boy yoroon ay gannaaw yu takk daal di dugg këram. Ci kaw loolu nag ba ñu fuyatee li nga xam ne moom mooy kër gi nag, daal di nañ yóbbu li nga xam ne moom mooy coffre forum amoon 40 millions ak ay gramme d'or, ñi ay téléphone portable ak li nga xam ne moom mooy motom de grosse cylindrée. Ñi di samba boy yi daal di nañ ko yóbbu. Ba ñu paree nag ci la ñu sox ay balu fetel ci kaw ngir protéger li nga xam ne moom mooy seen daw. Ñii di force de sécurité yi, ginnaaw bañ leen ko yëgalee nag, daal dinañ fa dem, waaye fekk na ñi nga xam ne ñoom ñooy samba boy yi daal dinañ traversé fleuve Falémé bi ngir dugg biir Mali. Attaque bi nag am na beneen buñ ci nemmeeku woon ci fan yi ñu weesu ci piste bi nga xam ne moom mooy bu Jànke Maxa ci diggante Butuku Fara ak Boxolaxo. Ñeent samba boy nag ñoo taxawaloon foofu ay oto daal di fa jël li nga xam ne moom mooy 1 500 000 francs. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, RFM.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wutali askanu cité Almadies 2 ca Keur Massar. Foofe nag dañu yeew am naqar ak tiis, ndax daal dañeen fa yónnee tey ay bulldozer ñi ko nag amante agent yu société bii di SCI ci wàllu immobilier, ñoom la ñuy yëngu. Ñu nag tàmbale daal daaneel fa lépp lu jëm ci fondement, daanaka ëpp na 10 te amuñu benn sommation bu ñu fa daal di yóbbu. Turu mbakk yu fay nag saf na ci lool askan wi foofu nag dañoo fas yéene xeex xeex bi ñu ci nag oo kilifa yi laata bay di woy mbu Salimataw.
Bi ñuy jokkook moom téléphone, Ousmane Gueye dafa wax ba xol bi jeex, baat bi sax daanaka ngir mu génn jafe-jafe la woon. Moom moomee ak ay naataangoom dëkkee ci cité Almadies 2 ni dañoo xëy am lu leen metti, ndax ñaari ndaraan ñoo ñëw yàq 10 fondation te yëgaluñ leen ko.
Dafa am benn terrain bu fi nekk boo xamante ni dañu xëy benn jour ñu ñëw fi, kenn mësu fi somme nit, kenn mësu fi signifié dara, huissier mësu fi ñëw signifié fi nit, kenn mësu fi def dara. Dañu xëy rek ay nit ñëw, ku naan Aliou Lopez ak Jibril Ngom, ànd ak ñaari engin ñëw fekk ay fondation wu jàmbur ak ay élévation jàmbur, di leen toj toj ko, le temps que ñu fi dëkk di réagir ñu daw.
Ñoom ñooñee nag daal di joxoñ baaraamu tuuma société bi di SCI Promobilière bu Mbackiou Faye, ni dañoo ñëw sax ànd ak ay nit yoo xamante ni dañ leen doon bundu xataal.
Pape Jibril Ngom ànd ak engin yi di marqué ay croix ci ay këri jàmbur yu ñu tabax ba pare, yu ñu fini ba pare ba seeti borom dëkk, ànd ak ay gros bras am. Mbacke Faye nag moom ñoom ñoo ko fi cité, ñun cité wut ko, ñoom ñoo ko fi cité, ñoom ñoo ko wax. Biñ ko waxee du tey, mais biñ ko waxee yàgg na. Aliou Lopez bi mu dalee wax ne kii Mbacke Faye moo ko moom, ça fait quelque temps.
Ñoom ñooñee nag ni duñ ca yam, ndax seen bakkan lañ ci tekk, te ñuy ñaax képp koo xamante ni nga war ngaa àddu ci lu ni mel nga def ko, ndax lu ne mën na cee xew.
Ndax bataille physique dina fi am. Ndax fii kenn du fi taxaw di taxaw ñuy toj sa kër ndey wala ñuy toj sa kër baay ngay taxaw di ko seetaan.
Waaw, sagam nag moom mbokk yi fa lañ ci jokkari baaraama tuuma kenn ci ñi ko war a waxal, mu nga wuyoo Alioune Aba Talib Lopez, di ci indi ay leeral ci li nga xam ne jot na fa am. Waaye daal nañu xam ne foofee dañoo daal gis ne wala ñu joxe ay xibaar daal ne 40 at titre foncier la. Alioune Aba Talib Lopez ak Salimata Aw.
Waaw, tey dañ xëy dem Almadies 2, plus précisément ci titre foncier bi ñuy wax 1472 R, doon fa dindi ji ay fondation ak ay mur de clôture, ay onglet. Biñ demee fekk fa ay nit. Biñ dem dañ yegg rek commencé ay nit génn ñëw ne opposé wu ci liñ bëggoon a def. Léegi wax ne ñoom ñoo moom foofu, te ñun wér na ni ñoom moomuñ ko, parce que foofu titre foncier bu ñuy wax 1472 R la.
Société bi ñu ñoo ko moom, ñu ngi ko jënd depuis plus de 40 ans. D'ailleurs ñun biñ koy jënd tool la woon. Tool bi continuer nañ sax di ko bay pendant des années. Am na benn jarbaatu directeur société bi boo xam ne moom moo fa nekkoon di ko bay pendant des années. Léegi nag bi nga xamee ne nit ñi dëkk nañu wër ko, ñu pare woon pour defar ko, mais à notre grande surprise ñu fekk fa ay nit yu ko occupé. Occupation yi am na ay bâtiment yu taxaw, mais dañ doon njëkk a dindi rek mooy fondation yi ak ay mur de clôture. Loolu moo ñu fa yóbbu woon. À notre grande surprise ay nit opposé wu yoo xam ne ay nit ñuñ xam lañ. Man Tëngéej laa dëkk comme ñoom, benn waay bu ñuy wax Demba Anta Dia ak Ousmane Gueye ak Pape Gueye Diakhaté, ñooñu ñu ma xam lañ, ñu ñëw dox suñu diggante liggéey bi ñu bëggoon a def. Ñun nag ñu ngi àndoon ak autorité compétente yi nga xam ne ñoom boo bëggee def lu mel noonu danga ci jokkoo ak ñoom, waaw.
11 simili moo tegu ci benn waxtu fii ci rajo bi ngeen taamu, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Plateforme Aar Suñu Élection nag di o ñu daal jàpp app ngir amal élection présidentielle yi ñu xaar comme ni ko carti réew mi waxee ci nag ay dox ñox tey bi ñu doon amal tey ci suba la ko tàmbalee foofee ca Liberté 6 nag ñu dem seeti fa kii di Malick Gakou di candidat présidentiel bi. Jëloog ci micro bi Papa Ibrahima Ndiaye.
Ji fi ñu toll mooy Sénégal dafa nekkoon ci jiixi jaaxa yu métti, ndaxte xam ngeen ne président de la République bi mu décidé ne day renvoyer élection yi, jaaxalu na Sénégal yëpp, ñëpp jaaxle woon nañu. Waaye tey jii ñëpp am nañ ndam. May fàttali ne man maay premier candidat bi déposé recours au Conseil constitutionnel, ndaxte bi président xaatimee décret boobu rek dama daw dem Conseil constitutionnel wax leen ni lii président bi def jaaduwul, xaatim donc contestation, bind recours. Te tey jii bu amee ndam, kon nag ndam bi mën naa wax ne sama ndam la, ndamu opposition bi la, ndamu Sénégal yëpp la. Kon nag sama xol set na. Li ñu def nag mooy président de la République war a jël engagement taxaw pour fixer date bu nga xam ne nii ñëpp a ciy d'accord, te date boobu mënul weesu début mois de mars, pour que ñu élection yi def ko ci biir mois de mars. Ba bu neexee Yàlla, le 2 avril prochain président de def passation de service ak nouveau président bi nga xam ne nii dama yaakaar ne ci opposition bi lay jógee, pour ñu ànd ñu ñëpp joxante loxo liggéey Sénégal.
Ngir wis ndox mu seet nag ci yëf yi, ndax xam nga ne affaire tàng na fan yi, ñaareelu wàgg bi nga xam ne ñoom ñu nekkoon ci prison bi ni ki démb la ñu leen génne diggante alxames ak arjuma nag daanaka lu ëpp 400 doomi aadama lañ jot a génne ci prison yi gannaaw ba leen fay manifester yóbbee. Dogal bi nag ñi ko daal di matal di kilifay réew mi ci nag taxawaay njiitu réew mi ñu ko nag rafetlu, ba nag am na ñu daal ñu jàpp ne am na ñi des ci prison yi ñu war leen a génne ndax ñu bëri xamuñu leen. Jox na leen micro bi Pape Ibrahima Ndiaye.
Suñu sañoon daal dëkk bi jàmm dafi am, te jàmm jooju tam li ko war a mën a maye, man jàpp naa ne président moom mooy premier pour may nu ko pour nu nekk en liberté, parce que liberté ak jàmm dafa neex, ci la lépp xaj, parce que dëkk bi metti na, dëkk ci manifesté wu war a liggéey, nit ñi war a xëy duñ xëyit, loolu dafa metti.
Xale yu réew li ñu bëggoon mooy réew mi mën a nekk seen liberté, ñoom ñëpp ñi jàppoon nag ñëpp delluwaat seen kër, réew mi nekk ci jàmm, ndax noonu la ko mag ñi di ñaane, ndax nekk ñu ngi ci dox di ci wax. Segam demee na noonu te ñooñu am nañ liberté, nañ gën a bàyyi xel seen réew, xam ne seen réew rek lañ doon jaayanteel ba tax ñu duggoon fi ñu dugg. Mais nag Yàlla baax na, lépp nañu ko delloo ci loxol Yàlla suñu borom rek.
Seen mbokku jullit nekk si sabaan kenn yéenewu leen génn bi ni génn nii. Wax dëgg Yàlla, ñëpp suñu xol sedd nañ ci, sedd na ci lool, macha Allah. Est dégg Yàlla na jëm kanam rek, Sénégal am jàmm, ñu am jàmm.
Ni ñu jàppee ñëpp daanaka benn la, kon bu ñu bàyyi ñii war nañoo bàyyi ña ca des. Babacar Ba moo waxee ni lu mel mooy président Forum du justiciable ak Barthélémy Ngom.
Ci vague de libération yi nga xam ni ñoo ngi koy nemmeeku, mais également di ci am contentement, parce que nekk na ay mesures yoo xam ni dina décrisper li nga xam te moom mooy l'espace politique, mais également dina désengorger li nga xam te moom mooy prison yi. Alors mu nekk donc mbégte, et loolu ñu si féliciter les autorités judiciaires, mais particulièrement le ministre de la Justice, Maître Aïssata Tall Sall, ci liggéey bi am solo bi nga xam ni moo ngi koy def ci vague de libération. Donc loolu ñoo ngi ko ci féliciter bu baax. Mais dañu bëggoon également attirer l'attention des autorités judiciaires ci nit ñi nga xam ni kenn xamu leen, c'est des personnes anonymes, pour que ñoom aussi ñu mën leen libérer, parce que conditions yi ñu leen jàppee moo ak conditions yi nga xam ne ñi nga xam ne xam nañ leen ba bàyyi leen, même conditions yooyu lañ leen jàppee, parce que am na ñoo xam ne amuñu tur, amuñu daraja, kenn xamu leen, c'est des personnes anonymes. Ñoom aussi, waxuma ni amuñu ñuñ ci bàyyi, mais ñoom aussi nañ Leen bàyyi xel bu baax a baax, ñu boole leen ci ñi nga xam tey ñoo ngi leen di libérer. Alors ñuy gën a continuer di ñaax les autorités judiciaires que nañu poursuivre dynamique bi, bàyyi nit ñi. Loolu aussi dina féexal kaso yi, dina désengorger li nga xam tey moom mooy prison yi.
Ñu wutali Louga, ñi ànd ak parti bi di Taxawu Sénégal nag di rafetlu dogal bi nga xam ne Conseil constitutionnel moo ko daal di jël. Ñoom ñi ànd ak Khalifa Sall nag di rafetlu tamit ni ñu bàyyee ñi ñu tegoon loxo nekkoon ci prison yi ndax wàllu politique. Mansour Daouda Tall wala Daouda Fall moom moo yoroon seen i kaddu, yëkkati na ko nag ci micro wu Nafissatou Ndiaye gannaaw ba ñu waxtaanee ni ki démb.
Conseil constitutionnel, wax dëgg Yàlla, droit a été dit, loolu la Sénégal soxla. Avant la décision du conseil di tomber, am na lu xew ci politique. Ñuy libérer ay détenus politiques. Wax dëgg Yàlla, kooku moom ñun dañ koy rafetlu. Les détenus politiques ñu libéré leen, loolu jàmmi réew mi la. Am na lu ñuy dégg ci suuf luy nuru dialogue. Dialogue nag ko ci woo, da ngay le président Khalifa Sall day ànd ak yow ci waxtaanu dialogue, ndax du dugg ci ronu lal, du xaar ba guddi mu yónnee ay émissaire wala ñu koy fekk foo xam ni fu tëju la. Déedéet, président Khalifa Sall buy dem day leer nañ ñi mel na jëpp.
Ñëpp gis nañ dialogue bi nga xam ne si dialogue, ñi ne un mois la, ñi ne 2 mois, ñi ne 3 mois, bi dox si président Ousmane Sonko ak le président Macky Sall ak ñi mu àndal. Ba nga xam ne si ku mel ne président Alioune Tine ak ñoom président Atepa ñoo doon dox tànk jàmm yooyu. Ba nga xam ne si lu ëpp 100 wala 400 nit démb bàyyi na leen, lu ñu rafetlu la. Kon nag Sénégal nañu xam ne dialogue mënu fee jóg. Nous sommes un pays de dialogue, kenn mënul bañ dialogue. Nañu respecter les gens ñu wax, mais bu ñu wax nañu wax bëccëg ndara kàmm, buñ dugg si ron lal, bu ñu waxtaanee guddi, dañu waxtaanee bëccëg ndara kàmm, te li ñuy wax na nekk njariñu Sénégal, ndax xale yi ñu bàyyi njariñu Sénégal lan. Ñu ngi invité les acteurs politiques, rawatina ki nga xam si mooy président Macky Sall. Nguuram war a jeex le 2 avril, mu jël toutes les dispositions pour organiser les élections balay boobu ñu mën a def transition démocratique. Kii falu falu, ñu ñaan Yàlla mu nekk le président Khalifa Ababacar Sall.
Waxtaan bi nga xam ne njiitu réew mi daal di woote, ndax jaxati na ko, ndax gis nga ne fan yii ñu ngi jéem a def ay jéego. Koumba Tandiane Faye jot na ci liggéey, jox na kàddu gi ñi yëngu ci wàllu politique am ci ab expérience. Waaye nag laaj bi kay mooy ban lan moo war a nekk taxawaayu opposition bi ci ni nu mel. Ñu déglu ko.
Woote waxtaanu njiitu réew mi amatul benn sens, ndax booy wuyu ji waxtaan, da ngay wuyu ji ki doon maître du jeu, maanaam kii dogal mën la proposer nga joxe sa xalaat. Waaye fi mu ne moom njiitu réew mi Macky Sall nekkatu ko. Ci gis-gisu docteur Demba Gueye, doon enseignant chercheur, maître de conférence ci université bu Dakar.
Te décision bi Conseil constitutionnel jël dafa wone ne le maître du jeu maintenant, c'est le Conseil constitutionnel. Maanaam Macky Sall amatul liberté, mayatuñ ko liberté, mayatuñ ko les coudées franches pour que mu mun a def un dialogue inclusif et un dialogue boo xamante ne ay décisions yu am importance def fay jógee. Donc pour man, façon genre dialogue boobu mënatul nekk.
Président Macky Sall jamono ji daanaka amatul benn pexe lu dul rek def li Conseil constitutionnel wax. Ñoom ñooñu le sax seen dogal bii dafa mel ni ku weddi dialogue bi. Jean Charles Biagui, science politique lay jàngale ci université Cheikh Anta Diop.
Macky Sall nag ay pexewam ñoo bëriwutul. Déjà avant décision bi noonu la demee woon, pexewam mi bëriwuñu, mais ak décision bi nii marge de manœuvre am dafa gën a tuuti. Dama jàpp ni aussi Conseil constitutionnel bi démb dafa wax ni dans un certain sens que dialogue bi du mooy lu ëpp solo fu mu toll nii. Lu ëpp solo fu mu toll nii mooy le respect de la Constitution ak ñu organiser ay élections pour que ñu mën a am benn président bu bees d'ici la fin du mois de mars.
Teewut ci gis-gisu docteur Demba Gueye, ñoom acteur politique yi mën nañu ba tey toog waxtaan bu dee ne mën nañ ko tuddee dialogue. Waaye fi mu ne moom TDR yi, maanaam la ñuy sëgg di waxtaanee, dafay changer ndax bii dogalu pour Conseil constitutionnel.
Léegi nag mën nañ toujours dialoguer, mais dialogue bi beneen forme lay am. Ensuite yeneen résultat lañ ciy mën a xaar. Je m'explique: mën nañ dialoguer par exemple ci issue élection bi, ci processus bi, maanaam comportement nit ñi. Mën nañ def ay engagements moraux, des engagements yoo xam ne du loi moo koy tënk, mais ay engagement, c'est des engagements yoo xam ne dañ koy jël devant la nation, mais ñu jël ko aussi devant une personne neutre.
Ñaari jàngalekat analyste politique yooyu jàpp ne Conseil constitutionnel deful lu dul wax li ne ci constitution bi. Waxtaan bu dee amit na doon ci naka la ñu war a mën a organiser élection yi ba mu mucc ayib ngir réew mi ànd ak dal laataa ñuy amal élection yi, bu élection yi ñëwee ak bu jàllee.
Kumba Sanjaan Fay, li nga xam moom mooy manifeste yi fa am fan yi weesu xaw na nag sooxeel lii di ñàng mekk ñàng ci mim réew. Li ko nag waral mooy am nañu enseignant yoo xam ne la ñu bokk ci plateforme bi, ñoom it dañu daal di manifester wala wane seen naqar ci loo xam ne daal moom moo am fan yi weesu. Waral nag daal ba ñu daal jàpp ne loolu warul am, ndax ndongo daar yi kenn waxu leen a sacrifié. Di gis-gis nag kenn ci Nekkoon enseignant retraite léegi la def, muy di Bouna Diouf. Dafa daal jàpp ne jaru sax sori, lii teguñu ko fenn, ndax ab enseignant moom li ñu ko sas mooy fexe daal ba daal di jàngale, waaye tamit buñ jël xale yi di leen politique ndax seen intérêt kese. Aminata Goudiaby.
Ci këram gi nekk ci quartier Ndiaye Ndiaye la ñu ko fekk ci ëtt bi mu toog di dalloo. Fa la nekk nag ba mu retraité ak léegi yemook 27 at. Bouna Diouf moom nee na fi mu ne nii yëngu-yëngu yi ñuy dégg ci école bi daf ko metti loolu.
Suma xol day jeex lool bu fekkee ne gis naa xale yi di ñibbisi. Boo leen laajee, ñu ne enseignants yi dañuy def débrayage. Lu tax ñu def débrayage? Nee na daal dañuy reporter élection yi moo tax. Laa mënuñ cee d'accord.
Bouna Diouf nag moom lu tolloog 33 at la jàngale. Nee na ay revendication yàgg nañ ko nemmeeku ci njàng meeg njàngale mi, waaye nag bu njëkk nag li daan tax enseignants yi di ko def lu soxal école bi kese la woon, daaw rax politique.
Bu ñu waxoon ne c'est parce que les classes pléthoriques mënatuñ ci dara, bu ñu waxoon ne c'est parce que nos écoles sont sans mur de clôture, sans latrine, sans eau, ñu mun a ànd ak ñoom. Bu ñu waxoon ne c'est parce qu'il y a un manque criard de table banc, loolu ñu mun cee applaudir. Mais c'est parce que dañuy bëgg a dem defi de la politique. Mais pitié pour nos enfants.
Moom mi nga xam ne nag fi mu ne moom mooy président régional des associations de parents d'élèves bu Fatick, te itam di vice président FENAPES, nee na mi ngi sàkku ci enseignants yi léegi yi ñu génne ci seen liggéey wàllu politique, ndaxte xale yi rek la ñuy sacrifier.
Am na ay syndicats, mais syndicats yi côté ak éducation rek la ñuy wax, mais wax ci politique, report élection présidentielle nga bay ay élèves dal di dem manifester, mais bu ko ci dara fekkee waaye na am courage rek assumer.
Lu jëm nag ci sanction yi nga xam ni moom la ministère de l'éducation wax ne bu moytuwul daañu ko teg ci yenn jàngalekat yi, moom mu ni nguur gi daf ci war a dem ba jeex, moom mi nga xam ne tey jii ay atam war na toll ci 80.
Il ne suffit pas que mu doon une menace bu ñu def noonu rek, il faut que mu def action.
Ci ajuma ji sax déggaan nañ ci yenn école yi nekkee ci réew mi amaatoon na ay yëngu-yëngu. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Ñu wax ci leen waajalu Makkatal Mukarrama, ñi nag bëgg a dem ca bërëb bi selle incha Allah at wi ñu dégmal, ñu ngi waajal dem ci centre de santé ngir amal seeni vaccination, ngir daal fexe ba mun a aaru ci yenn ci ay feebar, rawatina nag lii di Covid 19 di mbas mi, ndax daal waa Màkk dañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Cheikh Anta Diop.
Wujaaj yi nga xamante ni ñi ngi waaj dem Màkk, daanaka fii ci diwaanu Thiès de, boo demee ci centre de santé ak service d'hygiène bu Thiès, ñu ngi fa fees dell, ku ci nekk ñëw di pingu si ngir aaru ci yenn feebar yi nga xamante ne waa Arabie Saoudite digal leen ñu pingu ko laataa ñuy dem Màkk. Waaye lu jëm nag ci feebar bi ñuy wax fièvre jaune ak Covid bi, moom lañ ci gën a nemmeeku. Capitaine Idrissa Ndiaye nekk chef brigade régionale d'hygiène bu Thiès.
Benn pàcc bi mooy dañuy dem ci bërëb bu fajukaay yi, ñu def li ñuy wax visite médicale ci centre de santé yi. Am na benn partie boo xam service d'hygiène lañ koy defee, mooy ñàkk bi. Am nañu 238 ujaat ñi nga xam ni jot nañ leen pikiir. Ñu gën a faratal mooy vaccin anti amaril nga xam ne mooy aar pèlerin yi ci li ñuy wax fièvre jaune. Waaw, Màkk dañoo sopp aussi ñuy dugal ci ñàkk yooyu méningite ak ci beneen fànn sax grippe. Donc ñàkk Covid boobu, Sénégal daf ko dugal su routine.
Ujaaj yi nag daanaka ñi ngi fees dell fii ci service d'hygiène. Nee nañu lii lu war la, ndaxte dañoo war a aaru laataa ñuy dem màgg.
Baax a baax a baax, damay jël samay vaccin, vraiment damay masque wu, damay parce que xam naa ni ba léegi mi ngi fi, xam naa ni ba léegi mi ngi fi.
Waaw, pour aar la mu dem ba dem ba ñëw ak jàmm, Yàlla may lu wér, loolu tax nga ñàkk ñàkk yi.
Ujaaj yi ñu gis ren jii de, mel na ni jigéen ñi sax ñoom ñoo ëpp góor ñi.
Parce que 72 yëpp, li tubaab doo 72 % ñi nga xam ne ñoom laa pikiir fii ñëpp pratiquement ay jigéen lañ.
Waa district sanitaire bu Thiès ak waa service d'hygiène nag nee nañ ñi ngi xaar nag ci kilifa yi matériel ak vaccin yu doy ngir ñu mën a matale campagne vaccination bi ngir waajal aj ak màkk gi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM Sport.
Dalal Youssouf Bodian. Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Seydou Nourou, di nuyu ñëpp.
Coupe du monde football tefes di ñu ngi waajal nag ñaareelu journée bi.
Door na ak résultat bu njëkk bi, beneen représentant bu Afrique di Égypte amaat beneen défaite. Italie moo ko daan 6 bal ci 2, 6 buts à 2. Jamono yi kon Espagne mooy daje ak Tahiti. Espagne moom mënee kon 2 bal ci dara. Ñu ngi kon ci pause bu njëkk bi. Nañu wéyal bu 15h30 jotee ak ñi di Émirats arabes unis daje ak États-Unis. Argentine mooy daje ak équipe bu Iran. Match boobu kon ñu jàpp ko 17h. Équipe nationale bu Sénégal moom suba lay amal ñaareelu matcham bu 15h30 jotee. Sénégal kon mooy daje ak Colombie ginnaaw kon seen défaite bu njëkk démb seen diggante ak équipe bu Biélorussie 6 à 4.
Équipe bu Sénégal nag, gars yi di xayma, di jàngat tamit li tax kon ñu ñàkk match boobule ak lan la ñu war a jooyanti ngir seen match bi war a dox seen diggante ak Colombie. Ñu fekk foofule ca Dubaï suñu envoyé spécial Soda Thiam.
Gayndeg Sénégal yi di rëccu bu baax li nu lajj ci kanamu Biélorussie, tàmbali kook ci capitaine bi di Alseyni Ndiaye mi nga xamante ni ñaari période képp la daal di amal ci jongante bi, encaissé ci ñeenti but.
Donc tey ni ñu démarré suñu match bi baaxul, parce que comme li ñuy wax rek, équipe moom booy door compétition da ngay ñaan démarré ndam. Donc défaite la ñu démarré. Donc fu mu nekk nii moom leneen amuñu dara lu ñuy wax leneen du lul gën a concentré.
Sénégal nag mi nga xamante ni dafa daanoon Biélorussie ci mondial 2019 ba 7-2, tey jii moo daal di ndërmeelu ci kanamu équipe bu Biélorussie boobule 4-6. Loolu nag di wane ni équipe bu Biélorussie boobule yokk nañ seen xadar bu baax, bu ñu sukkandikoo ci Raoul Mendy mi nga xamante ni moom it jotoon naa dugal niki démb ci match bi.
Waaw, tey mën nañ ne def nañ lépp, juste que ki ñu dajal tey moom waa Biélorussie, donc muy adversaire boo xam xam nañu bu baax, parce que jotoon nañ leen gagné 2019. Donc mu nekk équipe boo xamante ni chaque année day continuer di liggéey, di gën a progresser, te bokk na léegi ci meilleure équipe Europe bi. Moo tax tey xamoon nañ match dina métti trop si ñun.
Gaynde yi kon faaw ñu def seen kéem kattan lu ñeel ñaareelu journée phase de poule bi, bu fekkee bëgg na ñoo wëyal Coupe du monde gile. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Dubaï ngir Radio Futurs Médias.
Sénégal Colombie kon suba 15h30. Jàppale ni kon ci matcham bu njëkk bi, Colombie moom it daa ñàkk, Japon moo ko daan 3 buts à 2 Seydou.
Ñu waxtaanee football, Youssouf Bodian, ñu dem wutali championnat yu réewum Europe.
Angleterre ak Premier League door nañu seen 25e journée. Liverpool mi jiitu kon ci classement bi moo mëne Brentford 1-0. Nunez moo dugal seen but 34e minute. Su noppee 15h, Tottenham bu Pape Matar Sarr ñooy quatrième di dajeek Wolverhampton. Burnley Arsenal 15h tamit. 15h, Moussa Niakhaté, Cheikhou Kouyaté seen équipe bi Nottingham Forest mooy dalal West Ham. Newcastle Bournemouth 15h, 15h ba tey Fulham Aston Villa. Choc bi tey ci samedi bi diggante Manchester City mi nekk deuxième ak Chelsea bu Nicolas Jackson, ñoom ñooy dixième ci classement bi. Match bi ñu jàpp ko 17h30. Ca Espagne, 25e journée bi door na. Atlético Madrid nekk quatrième mooy daje ak Las Palmas. Colchoneros yi ñoo mëne 2-0. Llorente moo dugal seeni but 15e ak 20e minute. FC Barcelone mi nekk troisième moom Celta Vigo lay fekki 17h30. Valence FC Séville 20h lay doon incha Allah. Ca Allemagne ñoom it kon dinañu amal seen 22e journée Bundesliga. Bokk na ci match yi gën a fës kon Bayer Leverkusen mi jiitu booba léegi kenn daanu ko mooy fekki kon ñi di Heidenheim. Match ñoom ñooy dixième kon ci classement bi. Match bi 14h30 lay doon. Borussia Dortmund bu Sébastien Haller di doomu Côte d'Ivoire bi ñëwaat ci clubam mooy fekki Wolfsburg 14h30. Dina am tamit match diggante Leipzig ak Borussia Mönchengladbach 17h30 lay doon. Ca Italie, Naples ñoom ñooy dixième di dalal Genoa. Ñi di waa Hellas Vérone Juventus 17h. 19h45 Atalanta Bergame mooy daje ak ñi di waa Sassuolo. Ñu jeexale ko ak France foofule kon 22e journée Ligue 1 française, Lille mooy daje ak Le Havre 16h, Nantes daje ak Paris Saint-Germain bu 20h jotee Seydou Nourou.
Ñu waxtaanee basketball fii ci Sénégal nag, ñu ngi wéyal ñetteelu journée wu championnat ba.
Ci groupe B bi ca Thiès tey ci ngoon, US Rail mooy dalal Duc. Ca Louga, Louga Basket Club yi dalal ASFA. Ci groupe B bi benn match moo am kon ci dimanche bi stadium Marius Ndiaye 16h. Jàppale ni kon Guédiawaye Basket Club mooy daje ak UGB. Démb ci ajuma ji, AS Ville de Dakar moo daan Sibac 60-50. Port daanu ci kanam USO 52-63. Ñetteelu bëccëg bi ci jigéen ñi ci basket ba tey ak poule B bi tey ci ngoon ca stade Aline Sitoé Diatta, CMT bu Ziguinchor dalal kon Bopp 17h. Dimanche stade Marius Ndiaye, Jaraaf U4 10h. 17h30 Flying Star bu Padois mooy daje ak Jeanne d'Arc bu Ndakaaru. Jàppale ni démb Guédiawaye Basket Club dafa daan daan bu yaatu sax ISEC Sport 95-30. Ci poule A bi 16h30 stadium Joseph Gaye, Saint-Louis Basket Club mooy daje ak US Rail. Suba ci dimanche bi lañ koy yàggali.
Ñu waxtaanee saison bu bees ci wàllu handball, te ci ngoon lay tàmbalee.
Première journée bi kon ci championnat élite bi ci góor ñi, ñaari match moo am ci samedi bi. ISEC mi yor raaya bi mooy daje ak Olympique de Diourbel ca jardin public bu Rufisque 17h lay doon. Ci waxtu woowule kon ci terrain municipal bu Tambacounda, waa Tamba Handball Club ñooy daje ak ASFA. Ci jigéen ñi benn match moo am tey ci samedi bi, Diso Golf ca jardin public bu Rufisque 15h30. Jamono mi yor raaya bi moom suba lay joué digganteem ak Duc 15h30 ca Rufisque Seydou.
Jaajëf Youssouf Bodian.
RFM, rajo askan wi.
Nataal bi ñu dem seeti ab ndaw deb étudiant ca licence 3, mu nga wuyoo Mamadou Guissé. Jàngu rek yem ci, waaye daf ci boolek ab moto muy livré, muy li ñuy wax cak-cak. Ci nag li muy am naam bëriwul, waaye mu ngi ci faj ay soxlam. Ñooy ànd ak moom ak kii di Ousseynou Diop.
Mamadou Guissé étudiant la nekk ci licence 3, nekk ci université Hamidou Kane bu Ndar, waaye tamit dafa nekk livreur.
Waaw Mbène, ça va.
Ça va, yow ki borom 76 bi livré goo ko de ah.
Waaw, maa ngi nii di dem pour livrer ko.
Lii nag moo ko ci dugal, mu jàpp ni taaw la, moo tax nag mu bañ a bàyyi ay waajuram di leen di jàppale.
Bon, lu ma si gën a motiver moom mooy, par exemple, man moom, man maay taaw kii bi, man maay taaw kër gi, maay aîné wu góor. Du coup ma xool situation yi sunu waa kër di traversé, surtout samay parents, ma ni pourquoi pas ma combiner ñoom ñaar, ma combiner cag-cag bi ak jàng bi, ndax du ma yàqal dara, ndax maa ngi koy commencé ba ma sama première année laa commencé, ndax bourse bi ma njëkk jot ci laa jënd moto, commencé cag-cag. Et au fur et à mesure may dem muy gën di évoluer, maa ngi am moyen feene te maa ngi am lu ma suturaale quoi, lu ma.
Heure yi muy jàng ak heure yi muy livré bokkul. La ci gën a bare bokk na ci wàllu añ ak guddi gi.
Livreur la dan may woo may yóbbu ko li léegi man heure añ laay ëpp li may yóbbu ak guddi gi comme heure bii nii.
Ci gis-gisam nag, di livré amul lenn loo xamante ni mën na ko yàq ci wàllu njàngam. Note yi nga xamante ni ma ngi ko doon am, mu ni ba léegi ma ngi koy am.
Maa ngi parvenir am ay moyens yu baax, franchement maa ngi 60 crédit yi moom maa ngi koy matal.
Di jàng nekk nag livreur, gëm-gëm bu wóor ngay àndal. Loolee mooy gis-gisu Mamadou Guissé.
Mën naa ni ngëm-ngëm moo siy dugal, mais aussi tamit cag-cag moom moo nekk nit loo xam ni ñu bëri dañ ko kii nii, dañ ko banaliser quoi, ñu bëri dañ ko banaliser, fekk mën nga si tedd, mën nga si teral seen waa kër.
Ci ndaw ñi nag yëkkati na ay kàddu xamle ni dañu war a gëm seeni bopp, la ñuy dugg ñu koy xam, bu fekkee ni sax dañu bëgg a tukki ñu jaarale ko ci yoon.
Étudiant sax nit moom soo nekkee góor da nga war a xam ni yow responsabilité bu bëri mi ngi basé si yow.
Mamadou Guissé ci booru ko 22h ba mu tegee 5 ci ay simili la ñu dajeeg moom ci Ngallèle. Moom nag ñu ngi koy woo ngir mu dem yóbbu yeneen i livraison ci dëkk bi, ànd ak nag gëm-gëm bu wóor ceeng. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila. Direction de la santé mère enfant. Soumari.com. Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Dogalub dàq élection yi ba weeru décembre atum 2024, Conseil constitutionnel nee na déet, nan ko amal fii ak 2 fan ci weeru avril ci app bi mu gën a yembe. Njiitu réew mi di président Macky Sall ne waaw, ànd na ca. Tax mboolem yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp ànd dina ko xibaar. L'Observateur ne njiitu réew mi di président Macky Sall bataaxal la génne ne nangu na dogal bi Conseil constitutionnel jël ba ni dina ko jëfe te dina soobu ci ay waxtaan. Journal Futurs Médias bi boole ci di càmbar calcul yi ànd ak dogal bi, xel ñaar gi am ci datub élection yi, weeru koor gi ñuy dugg, ñi ci gagné ak ñi ci nar a perte, ba ci ñi fareek nguur gi cell gi nu àndal, ndax dañoo lum wala dañoo amuli argument. Lii lépp journal Rue 15 angle Corniche bi xëy na di ko faram-fàcce. Le Soleil national, le président daal nee na dina jëfe lii waa Conseil constitutionnel wax, te itam dina ci waxtaan ak waa lang gi, ba am ñu ne sax dinañ wujji, amit ñu ne élection yi mën nañ ko jàpp 3 fan wala 10 fan ci weeru mars. Lii Quotidien samp laaj ne date boobee nag moo jara wax, ndax li wax ji di bari bari ba fii kenn jàppul date. Journal L'As ne Conseil constitutionnel moo delloo date bi njiitu réew mi di président Macky Sall. Libération ne muy Union européenne di États-Unis d'Amérique ba ci France, ñoom ñëpp woo nañ ci président Macky Sall ngir mu jàpp date bi ni amal élection présidentielle yi. Enquête yéene kaay ne président Macky Sall kay moo nga ca tey xool fi mu toll, formule bi gën mu jël ko, lépp it mu teg ko ci waxtaan. Les Échos ne dogal bi njiitu réew mi jël te mu fees ni ki démb, waxtaan na ceeg ay collaborateur am laata palais ba di fesal communiqué. Yéene kaay bi boole ci dinu xibaar ne dialogue du am, ay consultation lay doon, te itam njiitu réew mi noppi na ngir joxe nguur gi 2 fan ci weeru avril. Nekkit dogal boo xam ne jege ñaale Amadou Ba mi seenu candidat kontaan ca lool la ñu def. Direct News ne liy dëgg daal moo di Conseil constitutionnel wax na, njiitu réew mi wax na, waaye te dara leeragul. Le Quotidien li leer te wóor moo di njiitu réew mi nee na dina jëfe li Conseil constitutionnel wax. Bés bi Le Jour duppee ko dogal bu rëy ba ni Macky nee na ok. Tribune li ni xaar ci moom moo di naka la nar a doxale, ndax ba tey date bi leeragul. Grand Place ne Macky Sall day capituler. Vox Populi ne Dialogue di waxtaan mënta ñàkk. Khalifa Ababacar Sall ne ànd na ci dialogue bi, su ko defee ñu jàpp datub élection yi ci ni mu gënee gaaw. Moustapha Sarré bu ex Pastef ne ñoom farandooy Ousmane Sonko itam ànd nañ ci dialogue, ci kaw mbooleem ku nu jàpp ndax politique tax ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër, ba ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Bés bi Le Jour duppee ñoom ñaar ay détenus VIP, very important prisoners. Journal bi ne waaye te ex Pastef mbir am na ca, ndax bu liy jàllee Bassirou Diomaye Faye mooy nekk seen candidat, waaye buñ ko dàqee waxtaan dina am, Ousmane Sonko moo nar a del si nekk seen candidat. Khalifa Ababacar Sall ne liy dëgg daal moo di waxtaan woowee ñuy ruumandaat ci suuf moom lu am la, ndax moom dafa dund kaso ndax politique, xamit la cay am, te ku gis ni ni bàyyee détenu politique yi xam ni du ci neen. Walf Quotidien ne Khalifa Ababacar Sall jël na revanche am ci kaw Ousmane Sonko, ndax dialogue bu njëkk ba ba ci Khalifa Ababacar Sall demee, farandooy Ousmane Sonko dañ ko doon xaxar ak di ko xas. Ci Les Échos, Khalifa Ababacar Sall ne xam na bu baax li muy wax. Mi leen mbooloo ni nu xëyee di leen génne ci kaso bi, kuy xalaat xam ne am na lu xew. Enquête yéene kaay ne détenu politique yooyee daal bari na ci ñoo xam ne li nu nettali ni moom la ñu dund rafetul dara ci réew mi. Serigne Abdoul Ahad Mbacké Ndulo ci suutu aane li muy ñaax président Macky Sall moo di ne gannaaw def na ñaari mandat, def itam ay réalisation yu ñëpp teg seen bët, na organiser élection yu leer te jaar yoon te dem, ndax fi mu toll loolee la réew mi soxla. Professeur Babacar Gueye ak ñu fare ci société civile bi ci Sud Quotidien ñoom jàpp nañ date, nee nañu 3 fan wala 10 fan ci weeru mars baax na. Journal L'Info ne ñoom ñi fare ci aar suñuy élection yamunu foofu, ndax nee nañu dañuy maintenir pression bi, woyal seeni ñaxtu lépp it ñu ne ci ak dal lañ koy amale. Bi ñuy amal ni ki tey am nañ ci autorisation. Démb ñi doon ñaxtu te amuñu autorisation ñoo di waa F24. Taxit ba seen marche ba tëggum ndëndkum semmiñ la, neex benn naqari benn. Journal bi ne dañoo tàmbali rek, takk der yi dóor grenade lacrymogène, gaa yi tasaaroo, mbir ma yam fa.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila. Direction de la santé mère enfant. Soumari.com. Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko bu baax a baax Serigne Saliou Seck. Mbokk jàngeen jëf, xibaar yi buur na gën a naje fas njëye ji am foofu ca Colobane. Ab camion nag moom moo fa daal di déraper ca marché ba nag, waral ba mu daal di fa faat ñaari bakkan. Tension bi foofu nag ca quartier Almadies 2 ca Kër Massar, li ko ne waral mooy coow ci wàllu suuf. Ab société daal bu yëngu ci wàllu mobilisation moom fa daal di yónnee tey suba ay bulldozer, yónnee ko askan wi ngir ñëw tojati jàll lu ëpp 10 ci ay fondement. Ñi ci loru mer ba futu daal ne dañoo fas yéene xeex. Xeex bi nag ñu ci joxari baaraama tuuma kii di Mbacke yu fay. Ndoxum ñaxtu bi nga xam ne moom moo am tey ci suba, ñu ko amal ci plateforme aar suñu élection. Manifester bi nag préfet moom ko daal di autorisé. Ñi dox ñaxtu nag jóge rond point Cyprès ci VDN bi nag ngir wutale foofa ca rond point bu Liberté 6. Li ñu bëgg ba tey moo ñu respecté calendrier électoral bi. Ñu nag fexe ba wis ndox mu sedd ci tension bi am, waral nag ba ñu daal di bàyyi lu mu néew néew 400 doomi aadama yi nekkoon ci prison bi ndax ay élection. Loolu nag am na ci diiru 2 fan ñi weesu, diggante alxamis ak ajjuma. Dogal bi nag kilifa ñu ma fa daal di jaar ci taxawaayu njiitu réew mi. Mbokk jàngeen jëf, mu nekkoon xibaar yi ci yaatal. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, technique Kader Lo, xalam ak Fama Dione. Léegi incha Allah, asalaamaaleykum.